Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yéen mbokki julli yi, mbokki soppi, mbokki am di jàmm yi, ñu ngi leen di nuyu lislaam. Ñu ngi toog ak suñu xali, suñu sëriñ bu baax bi, muy Sëriñ Mor Ka, di doomu Alxaaji Ibrahima Xorja Ka sa Siwal. Mu am loo xam ne nag da ko doon ne si kër baayam gu baax googu. Léegi fas nekk fii si Ndar nag, fas yéene ko samp fii si Ndar, fas yéene ko doxal, muy diina lislaam. Dafa am beneen xew-xew boo xam ne ni moom lay xoote, muy le 26 décembre bii di ñëw, insha Allahu rabbi. Kon sëñ bi, bismillah.
Alhamdulillahi allazi jacala aljamaata arrahma wa jacala alqur'ana hidayatan linnaas wa jacala sayidina wa nabiyina Muhammad salawatullahi wassalaamu alayhi uswatun xasana. Mbokki jullit yi, gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonentu bi alayhi salaatu wassalaam, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen balu àq te di leen baal àq. Xew-xew bii nag xew-xewu diine la, xew-xewu diine la bu am solo, di amee fii ci Ndar, di am ci 26 décembre. Ñu fas yéene inauguré daara internat. Daara internat nag, buñ ko waxee, dafa am solo trop actuellement ci njànginu jamono ji. Ci biir loolu am suñu doom boo xamante ne muy Alxaaji Ousmane Ka, nekkoon ci daara Ibrahima Ka di jàng, moo mokkal Alquran, fas yéene ñëw tere ko. Loolu nag ñi ngi ci woo mbokk jullit yi yépp, li commencé ci Ross Béthio, xën na Jawaar, France, Italie, Espagne, Angleterre, ñépp ñi ngi leen di woo ci bis boobu. Soxna Marème Ndiaye ñi ngi koy woo ci bis bi te di ko gërëm, di woo it waa kër Serigne Jibel Ka, rawatina Serigne Ousmane ma nga xamante ne moo nekk xalifa. Ñi ngi cee woo ba tey itam waa kër Cheikh Abdou Majib Diop, te ki nga xamante ne moo di Cheikh Tidiane Diop nekk xalifa ba, ñi ngi ko cee woo. Di woo it waa Sabax, ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bis bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñoo ngi sant sëñ Mor Ka bu baax a baax a baax, di leen yëgal xew-xew bi fi am le 26 décembre, incha Allahu rabbi, ci kàttanu Yàlla yonent bi. Ñu ngi koy defee fii ci Saint-Louis, rawatina nag fii ñu dëkk muy Jugóob Sànnaar Pël, ñu gën ko xam ci Sànnaar en face université.
Daara internat bi nga xam ne mu ngi koy ubbi fii nii, di ko ubbil ñëpp ñu nga xamante ne ñu ngi ci gox goxaan yi fii ci Saint-Louis, surtout ñun yaay yi nag, ñi nga xam ne ñoo yor njaboote, yor suñuy doom, ñu war leen a éduquer. Di ko ci gërëm bu baax nag, di ci ànd ak moom, doon ci ànd ak moom démb, tey aussi tamit dañuy gën cee mën a taxaw, gën cee mën a ànd ak moom. Di woo ñëpp nag pour ñu ñëw fekk ñu si, jàppale ñu si bés bi le 26 décembre bi yi nga xam ne si lañ jub, ndax bés bi daal suñu bés la, ñun jigéen ñi, ñun ñoo ko moom ni, surtout ñun sax nag ñun ñoo ko moom, ndax ñun ñii la koy tijjee.